Fass mën na daan Lac de Guiers 2. Modou Lo may ko chance combat royal, mu daan Modou Lo, lu ma nekk la.
Waaw, mbër bëre la de.
Parce que man damay basé wu toujours sur sa communication. Mooy billahi wallahi tallahi, barke Seydina Mohamed, barke alxuraan, damay nekk roi des arènes. Ada Fass loolu daf ko dëkkal ci ay nopp ba man samay nopp booy. Qu'est-ce qui se passe? En tout cas, depuis son combat ak Zarko, Ada Fass ngi def ay jaloore. Lu xew? Lan la? Fan la toog? Luñ ko dig? Mais en tout cas xale bu wow bët la.
Waaw.
Xale bu amul benn complexe, mbër mu mag la. Xale bu am gannaaw la. Xale la boo xam ni personne ne l'a tendu la, lu ñu koy wax, la perche wala la perche.
La perche.
La perche, personne. Li Gris Bordeaux di ko jege jege, mosu ko tendre la perche. Li Tapha Gueye di jege di ko jege, kenn mosu ko tendre la perche. À part son staff ak l'écurie Fass Benno, Ada Fass c'est forgé seul. Dañuy waxante dëgg nag. Ñun lépp làmb fii lañ fekk. Mais il a des ambitions de nekk un roi des arènes. Fan la ko teg?
Am na ku ne ci mystique rek la ko teg, Baye Mor Dieng.
Waa làmb moom làmb la, làmb na ko Yaxa Jóob daan waxee, dafa ne làmb dafay sport bu mythique et mystique.
L'essentiel na nga daan rek.
Yaxa Jóob moom noonu la ko daan waxee, neen làmb dafay sport bu mythique et mystique. Làmb mënoo ko wax te doo wax mystique.
Mais sëñ Buur, léegi Lac moom, position bi mu campé ba léegi, dama koy corriger, dinaa la dóor, dinaa la daan, balaa ma lay daan dama lay Dinaa la gaañ.
Li mu wax na ko def.
Est-ce que aussi gisoo ni?
Ah, li mu wax daal na ko def. Wax naa ko keroog pencum làmb. Ne ko li la dese say supporters bu leen découragé loo.
Mais sëñ Buur, est-ce que war na demee noonu tamit ci làmb?
Déet, loolu la fi daan wax. Su ma la jàppee dama lay rey, dinaa la dóor ba nga tëx.
Waaw, dig na ko tax tamit.
Bu ñëwee lijjanti ko. Lac de Guiers 2 amul beneen choix pour bëree autrement. Lac de Guiers 2 amul beneen choix. Parce que xamul la fi mu toll, moromam yi fi toll, il se fait de l'argent. Lac de Guiers 2, il est de la même génération que les Gris Bordeaux, les Modou Lo, les nangam nangam nangam. Ñooñu tey fi ñu toll tey seen carrière, fa la ñu gën a bare xaalis.
Moom il est un peu en retard.
Léegi lan moo ko waral? C'est sa façon de lutter.
Ok.
Mooy bu amee bés, au lieu mu ñëw jëf li mu war a jëf, lu ko yàlla may mu jël, day calculer ba bés ba soof. Te li ko daloon contre Siteu waru ko mën dal contre Ada Fass. Mooy xale bi bëre ba pare nga am victoire ci kawam, xale bi am ndam sa kaw.
Mais sëñ Buur, mi nu mu tudd, bataille psychologique bi aussi. Bon, d'après communication bi nga xam moom la ñu gis Ada Fass mu koy def, mu affronté ko nag, osé torop ci ay wax. Jàppoo ni def na dara ci Lac?
Lac de Guiers 2.
Man j'ai l'impression que dafa mer en fait. je sais pas wala il n'est pas Ah bon?
Non, non, Lac de Guiers imperturbable, ma jigéen. Ah, ma jigéen, Lac de Guiers 2, li làmb ji bari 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 coow la mu daan def, kenn du ko tere def. Mooy nit ñi mënuñu wax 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 ba tax mu changé melokaan ngir bëgg lu neex ma Samba wala ma Demba. Donc du mbër moo xam ni mbër mu neex a perturbé la. Ñaareel bi mën na xeex, ñetteel bi mën na bëri.
Lan la war a def, xeex wala bëre, sëñ Buur?
Lac de Guiers dafa war a xeex.
Dafa war a xeex. Kon yow da nga bëgg mu corriger Ada Fass?
Déedéet, su xeexee am buntu. Jëlal combat Ada Fass Onde le Fou. Na weli ne weli dafa ñëw duma xale bi. Ne weli laa wax, dafa ñëw duma xale bi. Kan laa wax? Onde le Fou. Ay waay man, ay waay, ay waay man, waa Newel liggéey nañ ma.
Waaw.
Waaw, Newel day duma di daan.
Wee.
Non, day duma di daan.
Waaw, yëgg.
Yow gisoo ji yëpp benn amatu ci.
Waaw, yëpp jaara toj nga.
Onde le Fou dafa ñëw duma xale bi, daan ko, jaxase ko. Yee, Lac de Guiers 2 amul lu muy calculer parce que gis nga Ada Fass mi saay saay la ci bëre. Benn moroom dàqu bëre, mbërum tànk la.
Su Lac de Guiers xefee, booy bi dina ko def lu ñëpp di coow.
Ay.
Ah oui, donc waru ko déglu, waru ko may un iota.
Lac.
Lac de Guiers 2 moo ëpp ay capacité ci wàllu xeex. Xeex bi muy xeex ci bëree moo ci làmb ji moo gën a jub. Ada Fass gisu ko mu xeex xeex bu tegu ci yoon.
Ok, sax.
Lac de Guiers 2 ba ci côté bëre bi moo gën a méthodique.
Expérience la.
Mais Ada est le plus jeune. Loolu laay tiit.
Bari pexe.
Moo gën a nekk xale. Te day xale bu am fit. Day xale bu wow bët.
Ragalul de.
Ragalul.
Wow na kongo.
Donc combat bu cuqolay doon. Waaye ngir Yàlla, Lac de Guiers 2, bu mu fi arrière, bu mu fi match nul. Non, su ko defee dafay li muy perte ci moom dafay bari. Dafay am, dafay yàq lendemain ci làmb. Barke alxuraanu karim. Mooy ba promoteur dootuñu sawar ci moom. Te promoteur bu ñu sawaratul ci moom dootul bëri.
Waay.
Te su bëree tur, il sera à l'oubli. Tey am
Su baal ma, su ñàkkoon combat bi, ñaanalu ma ko ñan ñooy nekk adversaire am?
Non, su bëree woon teg ko ci yoon, Lac de Guiers 2 ba tey, même bu ñàkkee, dafay rester dans la cour des grands.
D'accord.
Parce que foofu la bokk.
D'accord.
Cette jeune génération bii di ñëw laa, ku ci nekk ci ñoom dafay bëgg a bëre ak moom. Mais ci kaw mu ñëw wane njàmbaar, wane ngarmi, wane fulla, wane jom. Buy gañe, gañe dans la bravoure. Buy ñàkk, ñàkk dans la dignité. Mais bu mu ñëw soofal bés bi. Bés bu rëy la bu ñuy xaar la 4 avril.
Incha Allah.
Bésu indépendance la. Te waa Fass yi ñu ngi koy wàjje. Te Lac de Guiers 2 géej waaye dafa xat ci moom léegi, wax naa ko, waxati ko. Public ba mu fa amoon presque ma léegi booy presque seddu duñ lu bari, les caat daaw dafa ah les ñaabu ndaw, les nangam nangam nangam. Donc tey combat bi, c'est un combat de la renaissance. Mooy dafa war a ñëw indi beneen xar kanam, dafa war a ñëw indi beneen Lac de Guiers numéro 2. Bu ko defee dina mën a créer waat benn symbiose wala benn réconciliation moom ak public am. Mais su ñëwee indi façon bu mu indi woon, calculer moytu, calculer moytu rek, day demee ne ma jigéen. Def naa waxtu yi jot.
Waaw, sëñ bi, waxtu bi jeex na. Aywa, ñu bàyyi la nga dafa neex ndeysaan.
Mais làmb dafa neex.
Ayca, ñu bàyyi la nga tàgguwaale benn yoon, sëñ bi.
Waa xanaa di jox gaay rek di daje incha allah, bu ñu jumul ñu ngi wàcc incha allah korite gi.
Lundi.
Defe naa tey la vendredi, donc lundi normalement dinañu am, wala peut-être lundi, ça dépend ci waa Ghana ya.
Lundi peut-être, est-ce que lundi du Korité?
Lundi korité ou dimanche, ah.
Ah, lundi daal laa dégg, xaw ma nag.
Donc xamaa buy ñëw mercredi sûrement lay ñëwaat. Di wax rek gars yi di remercier Soxna Aada Seexu Yàlla bi vraiment ci geste bu rafet bi mu defal Waagaan. Waagaan ku ko defal teraanga rek ñun nga ko defal. Wax dëgg Yàlla yonent bi.
Oh, ma yaram adaw.
Waaw, Soxna Aada nit ku baax la, Soxna Aada nit ku am kóllëre la.
Oh.
Waaye mooy li ma wax Waagaan démb rek, Soxna Aada lépp lu mu la defal rek daf la fay bor bay.
Ndeysaan.
Waaw, ndax tu étais le seul bu ko gëmoon, jàpp ko, jàppale ko.
Macha Allah.
Donc ni ñu ko waxee woon rek, le 4 incha allah ñoo nga jëm Passy. Ah, ñaanali Waagaan soxna incha allahu rabbi.
Oh. Damay dem, damay dem.
Ah, Baara May, ah, ceebu jën, ah, ñëwaat di
Waaw. Ah, waaye lu ma jaaxal mooy seet bu góor bi nee ngeen nee na day liggéey mooy dem.
chercheur bi góor moom day dem làmb ja. Di remercier vraiment Doudou moom ci ndogu bi nga xam ne invité na ko barki dem l'équipe de Bprod Média, invité ko ay xaritam, vraiment di ci remercier Soufia.
Macha Allah.
Ah, di ko ñaanal rek, li ma ko wax mooy jeeg bu jàmbure la. Wax dëgg Yàlla yonent bi, man duma xale, jeeg bu jàmbure la, jeeg bu mën a muñ la, ku mën a dal, ku dal la, ku am le sens de la retenue la, te loolu yombul.
Macha Allah.
Ñu di ko ñaanal moom Sofia, teraanga yooyu Yàlla na fa sax.
Amin.
Ah, dundu ba bébé Dora di ko defal.
Amin.
Vraiment moom te wax dëgg Yàlla gis nañu ni mu ñu jàppee, te jàpp gi moom dara waralu ko, Duudu rek moo tax.
Dëgg la.
Waaye noonu mu ñu jàppee, incha allah jàppee nañ ko nu ko comme ni ñu doon def rek, di ca ànd ak Noël J. Ah, ma joxe Waagaan, baal ma nag ma jox la benn numéro nga affiché ko, parce que gars yi dañuy laaj boobu ba tey fan la ñu mën a amee li nga xamante ne que moom mooy Noël bi, surtout commerçant yu mag yi. Numéro bi c'est le 78 798 77 34. Ku ci waaw, 78 798 77 34.
Pour waaw, pour grossistes yi nga xam soxla nañu ci jus bi, rawatina ci korite gi. Ah, ñi nga xamante ne que bëgg nañu dugal Noël seen kër. Commerçant yi nga xam ne ak détaillants yi nga xam ne bëgg nañu ko ñoom tamit jaayee. Numéro bi mu ngi noonu, waagaan dina ko affiché léegi. Ku ci bëgg tamit aussi, wax dëgg Yàlla, mën nga woo buur. Man ku ma woo personnellement, ñëpp yor sama numéro. Mu jox leen numéro duulu commercial bi, moom war a zone bi yëpp. Dina leen indil Noël yi ci ni nga ko bëggee ak kat nombre bi nga ci bëgg ak xeetu parfum yi nga bëgg. Di remercier tamit aussi waa Tap Tap Send. Ah, vraiment maa ngi gis sax ay genre application yu ndaw yooyu, yambar yooyu naan dañuy jël mais Tap Tap Send, man leen Tap Tap Send.